Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen màggal, di jiital nuyoo bi ci suñu sang Cheikh Alioune Sarr, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér, mu siyaareel ma góor yàlla yépp. Waaw, tey nag dañoo amoon yéene indil leen benn waxtaan boo xam ne ci tudd yàlla la aju, maanaam ay teggin yi nga xam ne nitu yàlla yi jàngal nañ ko ci tudd yàlla. Ndax daanaka ñaare dañuy faral di wax ci tudd yàlla lu bari, waaye teggin yi nga xam ne moom la war a àndal lu ci ëpp dañ koy fàtte. Mu nekk waxtaan yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne teewlu nga ko ba pare jëfe li nga xam ne nitu yàlla yi moom lañ ci jàngale, di nga gis njëriñ li bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaakaar nañ ko incha allahu. Ndax dama amoon yéene def benn waxtaan boo xam ne ci sama page Instagram bi nga xam ne bëgg baax la tudd, moom laa doon waajal benn waxtaan. Ci la sama xel demee ci ne maanaam góor yàlla yi ñoom ñoo gën a yell ci waxtaan woo xam ne ci tudd yàlla la aju, ndax loolu mooy seen dund. Góor yàlla yi sikkar mooy seen lépp. Kon bu ma naree def waxtaan di ko jëmee feneen, dama koy jiital ci góor yàlla yi ba noppi. Moo waral ma ne woon dama koy def jiital ci góor yàlla yi, bu ko defee buñ amee yéene def ko feneen doot koo def. Di leen wax ngeen teewlu ko bu baax a baax, ndax bëri na ay sew-sew yu ci dikk yoo xam ne daanaka yu bëri maanaam lu lënt la wala lu nit ñi xamul la, te ay sew-sew la yoo xam ne képp ku koy bàyyi xel rek dina yokk jeexital bi nga xam ne tudd yàlla war na ko am ci yow. Téere bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mu ngi tudd Xarida al Baxiya, nga xam ne imam Dardir moo ko bind, boo xam ne daanaka sax téere fiq la, maanaam téere boo xam ne si aqida lay wax, waaye si mujjantalu téere bi daf si indi tasawuf, di si jàngale lan mooy tasawuf ak di si waxtaan si tudd yàlla. Te daanaka sax si waxtaan bi yépp baatu laa ilaha illallah la doon waxtaane, ndax mu ngi naan amul dara loo xam ne gaaw na si raxas xolu doomu aadama bi lu mel ni laa ilaha illallah. Te loolu moom góor yàlla yi xam nañ ko. Waaw, moo tax daanaka duñ sax dugg si waxtaanu sikkar ni muy def si xol ak yooyu, waaye dañuy indi teggin yi rek yoo xam ne moom jàngale nañ ko si. Teggin yi nag maanaam fekk nañ ko si yeneen téere. Boo demee si téere imam Sha'rani bu tudd The Etiquette of Companionship, boobu tamit indi na si teggini tudd yàlla yi. Boo xoolee sax téere bi nga xam ne moom laa bind muy sarax bi law ñeel ñi bëgg a baax, indi naa si teggin yooyu noonu, képp ku ko yër diñ ko ci gis. Bii nag maanaam bu imam Dardir bi laay wax, daanaka am na si ay points yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ko niroole, waaye am na ci ay wuute tamit. Waaw, imam Dardir dafa ne sikkar dafa am ñetti xaaj. Mu ne xaaj bu njëkk bi mooy aadaabul zikri, maanaam nit ki laataa sax muy toog naan day sikkar dafa am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matale ci digganteem ak boroomam. Mu ne aadaabul zikri yi, mu ne an yujaddida tawbata mimma waxaxa fiihi min al muxaalafaat. Mu ne lu njëkk ci aji sikkar ki, sikkarkat bi, li mu war a def mooy mu yeesal tawbaam, maanaam tuub. Te boo xoolee sax ci tasawuf, tuub mooy maanaam jéego bu njëkk boo xam ne ki aji soobu bi moom lay teg, mooy tuub. Ndax daanaka nit moom bu tuubul moom mënul teg sax beneen pas. Waaw, tuub moom mooy lépp. Waaw, te tuub nag mooy dellu ci yàlla rek. Waaw, dëpp dellu ci yàlla. Awil xawaatir ar ridaaya, mu ne même doonte defoo bàkkaar sax, maanaam nga tuub tuub boo xam ne mun na doon xalaat yuy tokk ci sa xel wala ci sa xol yoo xam ne suñu borom gërëmu ko, te loolu daanaka mucc ci jafe na. Wa ay yatta taxar minal xadasi wal xabasi, mu ne comme niñ koy waxee ci julli rek, nga set ci jëmm, maanaam jàpp ànd ak njàpp, waaye tamit set ci yére. Sa yére yi doon loo xam ne maanaam lu set la, loo xam ne lu sell la, ndax dañuy wax naan set mooy xaaju diine. Gis nga ko, loolu ci teggi ni maanaam laataa ngay toog ci sikkar la bokk. Wa ay yatawajjal ila allahi taala bi raxbatin.
Li yaxsul lahul jamhiyatu fi zikri. Mu ne aji tuddkatu Yàlla bi dafa war a jël xalaatam ak xelam ak xolam yépp juble ko ci Yàlla, maanaam mu concentré wu léppam ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Nga xam ne sikkar bi muy sikkar du doon rek baat bi muy yëkkati di ko tudd ci làmminam, waaye xol beeg xel bi lépp dañuy àndandoo di tudd suñu Borom subhanahu wa taala, génnee ci xol bi lépp loo xam ne daf koy tere teewlu. Ñeenteel bi mu ne wa ay yastaxfiral laaha taala bi ma tayasar. Mu ne mu def ay istixfaar. Xam nga bu njëkk bi sànq tawba lañ wax, maanaam bu njëkk bi njëkk a tudd tawba, waaye tawba ak istixfaar bokkul. Tawba mooy jëmm bi, maanaam ni muy delluwee si Yàlla, dellu si, maanaam mu ngi mel ne rek maanaam nga ne man tuub naa lépp loo xam ne daan naa ko def, léegi dama fas yéene jublu si suñ Boroom subhaanahu wa taala. Léegi tuub nag, istixfaar nag mooy sàkku njéggal rek. Waaw, ñaari xaw a nduroo la, mais am na wuute gu si am. Mu ne bu si topp mooy nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ko waral mooy julli si yonent bi day tax suñu Borom bàyyi la xel. Moo tax julli si yonent bi doon lu am solo lool sax, nga xam ne jiital ko si sikkar si tamit, maanaam da si am ay jeexital. Wa ay yastaxbilal xiblata li annaha afdalul jihaad. Mu ne nga jublu penku, maanaam sikar bi ñuy wax mooy nit koo xam ne dafa toog di sikar, bokkul ak sikar soo xam ne maanaam da ngay dox wala yu si mel, ndax dëgg la, fa innama tuwallu fa samma wajhullah. Xam nga suñu Borom moo ne foo tourné sama jëmm jaa ngi fa. Waaye sikar bii nii boo toogee nga xam ne sa kër nga nekk wala barab boo xam ne maanaam jàppandi na, nga toog jublu penku moo gën. Waaw, yii yëpp yu jara fonk la nag. Waaw, yu jara fonk la, ndax daanaka léeg-léeg nga dégg ay wax yoo xam ne yii nii dañ koy tuutal. Waaw, Yàlla mu ngi fépp, waaye dafa am ay teggin yoo xam ne tamit day gën a am jeexital ci sikar. Maanaam sufiyanke bi dafa war a roy ñi nga xam ne ñoo ko jiitu. Waaw, roy ñi ko jiitu, nga xam ne fi ñu tegoon seen tànk ñu teg fa seen tànk. Ndax dañuy wax naan ki nga xam ne maanaam dafa bëgg li njëkk ñi njëkk li ñu bëggoon te jaarul fi ñu jaaroon, kooku noonu mbëggeelam boobu dese naa dëggu. Gis nga ko, kon yii nii di ko bàyyi xel dafa am solo lool. Wa ay yastaxtira seexaxul yakuna rafihahu fi sayri summa yasraf fi zikri. Maanaam bokk na si teggin yooyu noonu nga xam ne laataa sikar si la, maanaam mu teewlu seexam. Bu fekkee nit ki dafa am cheikh, maanaam teewlu seexam mel ne mu ngi koy gis, ndax daf koy dimbali si teewlu bi. Waaw, daf koy dimbali si teewlu bi. Xam nga mënoon na wax maanaam mu teewlu suñu Borom rek, waaye ki nga xam ne tey jii fii nii ki nga xam ne xamagul Yàlla moo tax ñuy wax. Waaw, ndax teewlu suñu Borom boobu noonu maanaam boo ko waxee mën na jafe si moom ndax xamul Yàlla. Waaye ki nga xam ne moom xam na sëriñam, maanaam dafa am benn cër boo xam ne la koy jox ba nga xam ne bu koy teewlu rek amaana mën na ko dimbali si concentration boobu noonu. Moom la Imaam Xazali par exemple di wax naan maanaam boo doon julli melal ni rek dafa am kenn koo xam ne da nga kaa fonk lool, mu toog gis la ngay julli ni ngay def. Maanaam nga imaginer nit koo xam ne rek maanaam da nga kaa jox ko, da nga kaa fonk, mu toog maanaam jàkkaarloo yow ngay julli ni ngay jullee, nu ko raw nag nga war a jullee, maanaam bu fa nekkee bu fa nekkul yëpp, ndax suñu Borom moom mu ngi gis lépp. Waaw, waaye daa fekk rek maanaam psychologie doomu aadama loolu moo koy gën a jëriñ bu fekkee xamagul suñu Borom subhanahu wa taala. Yooyu noonu ñoo nekkoon aadaabul zikri yi nga xam ne moo jiitu toog di sikkar. Waaw, al aadaabi xabliya, aadaabu zikri yi nga xam ne moom moo jiitu toog di sikkar. Léegi nag bu fekkee nit ki nag toog na ne moom mu ngi tàmbali sikkar si, moom la ñuy wax aadaabul musaaxaba. Wa ay yastaxdira mahnaaha ijmaalan. Mu ne booy sikkar nga teewlu maanaa baat yi, lu am solo ngi noonu. Maanaam laa ilaha illallah bi ngay wax, maanaam nga teewlu maanaa bi. Maanaam par exemple nga xam ne nga ne dara nekk fi lu dul Yàlla, Laa ilaha illallah, maanaam nga teewla rek dara nekk fi lu Yàlla, di sikkar di bàyyi xel loolu noonu, maanaa boobu noonu. Wa an yuxaqiqal hamza, mu ne na nga def itte si wax hamza bi, comme bañ di wax naan lay laaxa, maanaam lay laaxa. Xam nga dañuy gis faral di gis sikar yu bari yoo xam ne ay lay la laa la ñuy wax ak yooyu noonu. Fii nag moom daf si def, maanaam daf si waxtaan bu baax a baax a baax sax. Waaw, nee na maanaam nga bàyyi xel bu baax a baax a baax hamza bi, wax laa ilaha illallah te bañ a wax lay laaxa. Daanaka Cheikh Moussa Touré sax mosoon nañ dégg, mos naa déglu benn waxtaanam boo xam ne si loolu la doon wax, si tudd Yàlla boo xam ne da ngay tudd baati mu leer naññ ba pare yegg. Loolu yëpp lu am solo la te luy def jeexital la si sikaru doomu aadama yi, doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Wa yamuddu illa wa yamuddu alifu laa. Si anglais mu ne don't compromise the alif, maanaam niki lay laaxa, lay laaxa, lay laaxa. Nee na nga bañ a wax loolu, waaye maddan mutawassitan, bañ ko taawi loolu niki laa ilaha. Gis nga ko. Wa yaftaxa xaa a ilaa laa ilaha, maanaam xaa bi da nga koy tudd. Wa yamuddu alifu allah, laa ilaha illallah, maanaam illallah, laax bi dafay gudd, laax boobu noonu nekk si mujjantel bi, illallah dafay gudd, pas illa, pas par exemple laa ilaha illallah, gis nga ko, waaye illallah. Wa yabti bil xaa minallahi, ci mujj gi daa am xaa, maanaam laa ilaha illallah, maanaam normalement cosaanu baat bi laa ilaha illallahu la, waaye t'es pas obligé wax laa ilaha illallahu, mun nga wax rek laa ilaha illallah, waaye si ginnaaw dafa am benn xaa bu fa nekk, nga bañ a wax rek laa ilaha illallah wala laa ilaha illallah, waaye laa ilaha illallah dafa am benn xaa bu nekk si ginnaaw. Mu nekk ay mbir yu am solo, ay détails yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la, ndax nitu Yàlla bu demee bay bind si lii rek, xamal ni kon am na solo lool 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 sax. Waaw, am na solo lool. Mu ne wa ay yaskur bi himmati wa huwa, maanaam booy sikkar nga bañ a def sikkar soo xam ne rek da ngay toog nii rek, mu nekk loo xam ne daal defoo si yitte noonu daal. Waaw, mu ne nekk loo xam ne daal da nga koy ñàkkal fayda, waaye nee na da nga siy def itte lool, am loo si sàkku, maanaam mooy tax nga jëriñu si. Wa ay yakuna zikruhu rahbatan fi mardatillahi wa mahabbatihi wa imtisaalan li amrihi, laa riyaan wala li sumatin wala li amri dunyawi in al uxrawi in. Maanaam booy sikkar nga jublu si rek ngërëmal suñu Borom subhanahu wa taala, the satisfaction of Allah subhanahu wa taala. Déet nga ciy sàkk loo xam ne dafa mel ne ay mbiru àdduna, wala di si sàkku tur, wala di si sàkku lépp loo xam ne daal si wàllu àdduna la jëm rek, nga bañ ko si fas. Ndax daanaka dañuy gis lu bari ñu naan tur Yàlla bi nangam lay jëriñ ak nangam jëriñ ak yooyu. Góor Yàlla bi daf ko war a moytu, góor Yàlla bi dafa war a sikkar rek te Yàlla tax, ndax Yàlla rek moo war a doon jubloom. Mu ne nga bañ ko def sax ngir àjjana, maanaam loolu nag beneen mbir la. Waaw, makaam bu kawe la, yombul nag. Maanaam ngay sikkar nga xam ne sàkk woo si àdduna, sàkk woo si àllaaxira, loolu beneen mbir la. Loolu maanaam xawaasul xawaas yi ñoo ko mun, ndax nit ñi dañoo bëri ba te wute. Dafa am koo xam ne si am bi la bokk, am koo xam ne si xaas yi la bokk, am ñoo xam ne si xaasatul xaas yi lañ bokk. Ñooñu dëgg-dëgg ñoo mun tudd Yàlla te nga xam ne duñ si sàkku àjjana, duñ si sàkku ragal safara, duñ si sàkku dem gis ay urul ay ak yu ko mel yu ni mel, waaye jëmmi suñ Borom yi rek lañ si sàkku. Loolu góor Yàlla tigg yi ñoo fa yegg. Moo tax ku mel ne Rabia al Adawiya doon wax naan suñu Borom subhanahu wa taala, maanaam li nga ma dencal fii nii si àdduna si ay xéewal, maanaam joxal ma ko yéefar yi. Li nga ma dencal ëllëg si ay xéewal, maanaam si àjjana, joxal ma ko jullit yi, waaye man sa jëmm ji rek laa bëgg.
Loolu noonu lu jafe la, wax dëgg Yàlla lu jafe la, waaye Yàlla nañu suñu Borom dimbale bañ yegg ci makaama yooyu noonu. Waaye nga sikkar rek ngir jëmmi suñu Borom ak ndigal yi nga xam ne suñu Borom joxe na ko, ndax moo ne yaa ayyuha allazina amanu uskurullaha zikran kasiran. Waaye jafe na, waaye dox la rek, dox la rek, waaw, dox la rek, dox la rek. Wa ay yanfiyal akwaala min xalbihi, maanaam si sa xol bi nga dindi si lépp loo xam ne day déng déngal ak suñu Borom subhanahu wa taala, sa yitte yeeg sa lépp nga jublu ko si Yàlla. Li anna mulahazata shay'in minha xaatihun anillah. Mu ne ndax bu fekkee si jamono ji ngay sikkar dafa am leneen loo xam ne dafa nekk sa xel lu dul Yàlla, day dox, day dog sa diggante ak sa Borom. Walaw laa anna li cheikhi mudxalan fi sayri musawwahu lahu mulahazata wa fi xaali bidaaya. Mu ne bu dul woon xalaat bi ngay xalaat sa seex bi ñu waxoon sànq noonu si tàmbali bi dafa am njëriñ, maanaam sax kon dañ la koy tere, maanaam am bi mu am njëriñ ngir dimbali la nga focus ci suñu Borom moo tax ñu wax la nga def ko, waaye bu fekkul woon loolu sax dañ ko fay tere, ndax sa seex bi nit la rek, maanaam nit la te du Yàlla, gis nga ko, du Yàlla. Kon buñ la waxee maanaam nga teewlu ko rek, dañ la wax nga dimbali ko, mais nit ki bu demee ba yegg si Yàlla dëgg sax warul def loolu noonu. Wa ay yajlisaka julusi tashahud. Mu ne booy sikkar, maanaam position bi gën mooy nga def position tashahud, maanaam booy julli ni ngay def position boobu ngay def, lu dul ne rek sa tànk yi dafa tàmbalee metti, bu boobaa fa yajuuzu tarabu. Mu ne mun nga farankulaay sa tànk yi, waaye li ñaaw daal mooy tàllal say tànk, jublu penku ba pare tàllal say tànk, loolu bokkul ci ay teggin. Wa ay yuxiida ay nan ay nayn, maanaam nga tëj say nga gëmm say bët. Li anna laahu taasirun fi tanwiidil xalb, ndax gëmm sa bët day leeral xol, day ubbi buntu xol. Ndax li koy waral mooy booy sikkar tey jii, maanaam te gëmmoo say bët, li lay divertir dafa yomb trop, ndax lépp loo xool rek daanaka sa xel mën na tàmbali di si xalaat, di si xalaat ba yóbbu la, maanaam si génnee la si sikkar si carrément. Te sikkar du si làmmiñ rek, waaye xel beeg xol bi yëpp dañoo war a teewlu. Moo tax sikkar jafe. Moo tax mu ne nga tëj, nga gëmm say bët, ndax gëmm say bët di sikkar day ubbi buntu xol. Wa ay yabtadi abila jihaatal al yamin wa yarjihu bi illah. Lii moom mooy tarixa xalwat yi, loolu ñuy def rek, nga xam ne buñ naan laa ilaha xaw a tourné seen côté càmmoñ ñi, illallah wëlbatiku si seen ndeyjoor di wax illallah, mooy mouvement yooyu noonu ñuy def. Ndax moom sax si tarixa boobu noonu la bokkoon, moo tax. Waaye lii du farata si. Bon, ku gis ne loolu mën na la jëriñ, ça va, alhamdulilah, waaye du loo xam ne daal da nga kaa war a def. Mu tëjee ko fa iza araada xatma zikri xatamahu bi Muhammadan rasulillah. Mu ne booy jeexal sikar si, nga jeexalee ko Muhammadan rasulillah, comme nga naan ngay sikar rek laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, moo xam ñaata yoon nga koy def, mun na nekk 100, 500 ba 1000, maanaam nga jeexalee ko Muhammadu rasulillah. Ndax loolu tamit ay sikkare yu bëree ngi si. Waaw, am na ñoo xam ne suñuy sikkar dañ naan la waxal laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, maanaam nga naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Am ñoo xam ne seen askar loolu la. Am na ñoo xam ne laa ilaha illallah rek la ñuy wax, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ba si mujjanteel bi ñu wax Muhammadu rasulillah, comme moom ni ñu ko waxee nii. Yooyu noonu am na jeexital yu bëri yu mën a am si doomu aadama bi. Waaw, ndax ki nga xam ne laa ilaha illallah rek lay wax, maanaam mën na ko yóbbu si xaal boo xam ne tey jii dafay sàggane sharia. Moo tax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah day tax maanaam tegginu sharia yooyu ba léegi da nga koy am si sa xol, te lu am njëriñ la te mat a bàyyi xel. Wa amal aadaabal bahdiya fa innahu yaskutu wa yaskunu Bi xusuuri. Mu ne boo sikkaree ba pare, xam nga lii nag dugg nañ si aadaabul baxdiya yi, maanaam sikkar yi, teggin yi nga xam ne boo sikkaree ba noppi la. Mu ne boo sikkaree ba noppi da ngay toog dal, maanaam toog bañ a def dara. Fa inna li zikri waaridaat taridu ala xalbi zakir, ndax sikkar dafa am ay waarit yoo xam ne daf koy indi si xolu aji sikkar si. Xam nga sikkar mooy maanaam wird, mooy loo xam ne yow yaa koy tudd, yow yaa koy def. Waaye waarit nag mooy xam ne mooy loo xam ne si suñ borom subhaanahu wa taala lay jóge di wàcc si sa xol. Mu ne ki nga xam ne dafa toogoon di sikkar, dafa am ay waarit yoo xam ne day wàcc si xolam. Léegi waarit yooyu nag, maanaam tekki bi nga naan tekki boo sikkaree ba noppi, si lay mën a duggee si sa xol. Wala yatamakkanin waaridu minal xalbi illa bi zalik. Mu ne amul benn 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 pexe boo xam ne waarit yooyu dinañ si jaar dugg sa xol lu dul ne dangaa toog ne tekk tekkaaral ba ñu yëngu. Xam nga laa ñu bëri daanaka suñ sikkaree ba pare rek dañuy jug dem. Gis nga ko, lii nag si ay secret yi nga xam ne nitu Yàlla yi découvrir nañ ko, ndax si expérience la. Du peut-être amaana sax du hadis moo ko indi wala yooyu, mais expérience bi ñu am si tudd Yàlla ak yàgg koo def mooy dem ba yu bëri day ubbeeku si seen xol, ñu xam ko. Fa in kaana waaridu waarida zuhdin wajaba tamaxul xatta yatim wa yatamakkan min al xalb. Mu ne spiritual waves gonna have different benefits. If it's a zuhd warid where you feel cut away from the world, it's necessary to give it time until he finds a way in the heart and benefits you. Maanaam sooy sikkar dafa am ay waarit yuy wàcc sa xol, comme ni ma ko waxee léegi. Waarit yooyu nag dafa wuute. Am na waarit yoo xam ne waaridu zuhd la, maanaam dëddu àdduna, yoo xam ne si sa xol lay wàcc. Nee na bu waarit bi nga xam ne dëddu àdduna la, bu boobaa da nga koy ba da ngay dafa laaj nga toog lu yàgg, def tekki tekkaaral ngir mu mën a dugg si sa xol. Fa yastawi innahu ad-dunya, if you do get the benefit of zuhd after you finish and you like it and you let it take over your heart, the world will drop to your side, your attachment to your world will diminish. Mun bu fekkee waarit boobu noonu, maanaam waaridu dëddu àdduna la, maanaam bu boobaa àdduna bi dootu la safati dara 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 dara. Axbalal am axbalal axbalat am adbarat. Mu ne whether the world is coming to you or going away from you won't matter anymore. Maanaam àdduna bi yépp bu doon ñëw ci sa kanam wala mu lay dëddu, maanaam dootul am benn benn jeexital ci sa xol. Wa iza kaana waarida tawakkulin saara baxda zalika muwaffizan amrahu ila rabbihi fi kulli shay. If the spiritual wave is going to be tawakkul, you will benefit by now consigning all your matter in Allah subhanahu wa taala. Mu ne bu fekkee waarit boobu noonu di wàcc ci sa xol, maanaam tawakkul la, dëddu àdduna wala wakkiirlu si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. The spirit is going to be tawakkul, you will benefit by now consigning all your matter. Bu boobaa maanaam sa mbir yëpp da nga koy wékki si suñu borom subhanahu wa taala, nga xam ne dootoo yaakaarati dara si nit. Mu nekk maanaam lu jafe, lu jafe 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 si Yàlla, lu jafe jafe jafe, ndax dafa am sew sew yu bëri yu si nekk. Waaw, ndax bu ñuy wax tawhid dëgg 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 ak tawakkul dëgg, maanaam mun na mel ne lu yomb nii si kaw, waaye si baatin lu jafe la. Waaw, ndax boo xoolee Imam Sharaani sax daf koy wax ne maanaam nit ki nga xam ne sax dafa am liggéey nii, di liggéey, di gañ a xaalis chaque mois, maanaam bu fekkee xaalis boobu sax daf kaa yaakaar, maanaam am na xalaawatul imaan sax mun na ko bañ a mos. Waaw, maanaam ñiy mos xalaawatul imaan dëgg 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 mooy ñi nga xam ne dem nañ ba xam ne suñu borom képp moo yor seen njëriñ, maanaam duñu wekki seen lenn si dara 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 du dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lu jafe-jafe-jafe la, lu jafe la, ndax saa su nekk rek maanaam tey suñu borom buy ubbi ay bunt yoo xam ne dañ siy jaar ngir jot si ay xéwal wala di jot si ay mbir, bu boobaa suñu benn partie si suñu xol bu fekkee jeexuñ si Yàlla dëgg dëgg dëgg, day bàyyi xel loolu noonu. Bu boobaa rek kiiraay dugg na. Waaye nit koo xam ne dem na ba xam ne suñu borom rek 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 la bàyyi ak ay mbiram, loolu lu jafe la. Waaw, lu jafe la. Bu ñu waxalee Yàlla rek, Yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala defal, ndax affaire bi dox la rek, looy gën a dox rek suñu borom di ubbi bunt yi.
Mu ne wa in kaana waarida sabrin, if the spiritual benefit is patience, bu fekkee maanaam waarit boobu noonu di wàcc ci sa xol maanaam muñ la, saara baxda zalika laa yan aziju min tafaahu min axwaal, nothing will bother you. Maanaam bu fekkee maanaam waarit boobu di wàcc ci sa xol maanaam muñ la, dara dootu la sonal, maanaam dara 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 dootu la sonal, dara dootu la saf, ni ko gars yi di waxee. Maanaam xéwal yi di wàcc ci yow ak maanaam ngay tawat ak dara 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 la saf, Yàlla suñu Borom rek moo lay ñor. Wa hakaza minal waaridaat, mu ne noonu la mel si yeneen waarit yëpp. Am na weneen waarit yu bëri, mën na nekk tawakul, mën na nekk mahabba, mën na nekk lu nekk daal. Ndax Imaam Ghazali sax moom dafa wax ne maanaam si ginnaaw sikar si tekk tekkaaral boobu ngay def sax, mu ne dafa am ay teggin. Nga xam ne nitu Yàlla yi dañoo doy waar lool. Imaam Ghazali nee na maanaam après sikar boobu noonu sax nga xam ne moom la Imaam Dardiri wax, mu ne loolu dafa am teggin. Mu ne muraaxabatullahi taala, maanaam nga def muraaxaba, maanaam teewlu suñu Borom si jàkk bi mu ne jàkk sa xol. Wa ijraahu maanaahu zikrihi alal xal bi, maanaam li nga doon tudd, baat yi nga doon tudd, nga bàyyi ko si sa, nga koy bàyyi, maanaam sa xol nga koy teewlu. Ndax après sikar si nekkatul loo xam ne da ngay sikar si sa làmmiñ, waaye da nga naan tekk rek di bàyyi xel maanaa yi nga doon wax. Laa ilaha illallah bi nga doon wax, nga bàyyi maanaam sa xol rek. Wa jamsu xawaasihi kulliha, sa cër yépp, all your senses are still focused, maanaam sa dégg gi, sa bët gi, sa cër yépp rek nga jublu ko suñ Borom subhanahu wa taala. Bi xaysu laa tataxarraku minhu sahara, such a way that not even a hair move of your body. Maanaam mel ni ne tekk ba benn karaw sax bu ndaw du yëngatu ci sa bopp bi. Maanaam nga ne tekk, mel ni muus moom nga xam ne day waaj a jàpp jinax. Mu ne nga téye sa nooy gi, maanaam nga téye sa nooy gi, nga mel ne ku nooyeetul rek ab diir, def ko ñetti yoon ba juróomi yoon. Until the waarit manages to pass through all of your limb, ba nga xam ne waare ji maanaam dugg na ci sa jëmm ji yépp ba fees ko. Mu tëjee ne don't rush to drink water after your dhikr, because that will extinguish the light you gain from the dhikr. Mu ne maanaam bul, boo sikkaree ba pare, bul dem rek di naan ndox, ndax ndaan bi ngay naan ndox day fay xaal bi nga xam ne moom moo nekkoon ci yow. Gis nga, loolu dañuy faral di ko wax sax, dafa mel ne wax nañ sax ni si wér tijaan yi digle nañ ko. Waaw, boo sikkaree ba pare nga bañ a gaawantu naan ndox, ndax am na sama benn mbokk taale boo xam ne moom jëloon na wér tijaan te daf ma ko waxoon. Maanaam yooyu yëpp ay secret yoo xam ne dafa nekk si tudd Yàlla. Waaw, ndax naan ndox bi day fay xaal bi nga xam ne moo doon tàkk si yow. Lii moo doonoon teggin yi nga xam ne moom lañ doon jàngale si sikkar. Di ñaan suñu Borom bàyyi looñu ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax am na njëriñ lool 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 lool. Ndax nitu Yàlla yi, boo gisee ñu sori si Yàlla, teggin yi nga xam ne moom lañ am seen diggante ak seen Borom rek ñoo leen ko may. Malheureusement nag, ñun ñi nga xam ne dañ naan ay sufiyanke lañ, dafa am teggin yu bari da yoo xam dañ koy xeeb. Gis nga ko, di jéem a doxee baatin rek, maanaam di doxee benn tànk bàyyi beneen tànk, te loolu noonu, wax dëgg Yàlla, mën na la yàqal lu bari. Waaw, bul jël rek loo ne maanaam du baatin rek sànni. Gis nga ko, day dox lu bari, maanaam day yàqal lu bari daal. Waaw, ndax suñ gisee ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, moom da doon jël ay téere, maanaam ay kaamil, di ko teg ci kaw lalam, di tëdd ci suuf. Mais lu tax moom waxul woon ne baatin bi rek moo am solo? Déedéet, mais xam bi mu xam baatin bi moo tax mu fonk saayir bi. Ndax dañ ne lépp loo xamul baatin bi doo ko fonk, loo amul pas-pas bi doo ci bokk. Kon nañ gën a fonk suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax nit ki moom lépp loo xam ne da nga kaa bëgg rek da nga koy fonk ba fonk lépp loo xam ne dafa takk si moom. Maanaam lépp loo xam ne dafa takk si suñu Borom subhaanahu wa taala, dañ ko war a fonk. Maanaam fonk ba fonk suñu kurus yi, bañ di ko dugal si toilette yi, parce que bul gisee rek ne maanaam lii kurus rek la wala waaw bo maanaam da ngay ku bëgg Yàlla daal, da ngay bëgg lépp loo xam ne lu sell la, lu rafet la, si saayir ak si baatin. Gis nga ko, sell si biir ak si biti, ni ko Cheikh Alioune Cissé doon waxee.
Di ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér, ak may ko góor yàlla yépp, ak yéene ñi nga am si liggéeyal yàlla suñu borom yépp, suñu borom matale ko bi xurmati Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa salama tasliman kasiran ila yawmi din. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.